Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci l'accident bu métti ba nga xamante ni moo am foofee ca diwaanu Tambacounda. Tambacounda tey ci suba bi 8 jotee, accident bu métti moo ci am ci ab bus boo xamante ni dafa am daje ba daal ñeent ci ay nit daan nañ cay ñàkk seen bakkan. Mu nga xewee foofee ca diwaanu Tambacounda ndiki tey ci suba, mu nekk accident bu métti. Ci ngoon si itam ab accident bu métti daal di fay amaat ba lu toll ci juróom-ñaari nit seen bakkan, mu nekk loo xam ne métti na lool, ak benn cas grave koo xam ne mu ngi dans le coma ci boobu la accident bu metti ba nga xamante ne am na foofee ca diwaanu Tambacounda. Mu métti lool ni ki tey waa Tamba yendoo lu méttee métti, mu nekk accident yu métti yi nga xam ne dafa teg lool lool, ba tax na ña ca ñàkk seen bakkan ñu ngi masawu seen i mbokk itam, di ñaan Yàlla daal leen di yërëm, xaree leen arjana. Muy lu méttee métti xewee foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Tambacounda. Ñu woyaat ak yéen ci leneen li nga xamante ne yëngal na toile bi ndiki démb ba léegi ñu koy waxtaanee ci diggante foofee nga xamante ne moo di ca corniche ba, ab xale bu góor moo fa doon jaay la nga xamante ne moo di yàpp itam, daa itam jàpp nañ ko, ndax yàpp ba mu doon jaay kenn xamul yàpp lu mu doon. Moom jàpp nañ ko, moom ak ña nga xamante ni ñoom la àndaloon ci boobu le mbir. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool, mu nga xewee ca ginnaaw université ba ca diwaanu corniche ba. Foofu la ñuy desandi ba léegi, ndax itam dafa am mbir mu doy waar mu fa daal di am, ndax dafa am ab xale bu jigéen boo xamante ni dafa am jëkkër ba noppi itam am ñaari faram. Ñoom ñaar nag ñu daal di ànd ci corniche ba di doxantu, yëg sa seen oto, waaye itam ab xale bu góor beneen bi nga xamante ne mooy beneen far ba daal di koy fekk ci oto ba, mbéj ko ba noppi itam daal di koy wàccee. Ba mu ko wàccee nag, xeex ba daal di tàmbale. Ndekete jëkkër ji nga xamante ni moom lay sëyal mu nga ca boobule atte, ba tax mu daal di gis ka nga xamante ni moo di jabaram. Mu nekk ab scandale bu doy waar. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, ka nga xamante ni moo di xale bu jigéen boobu ak ñaari xale yu góor yooyee nga xam ne ay faram la ñu woon, ñu ngi ca loxol yoon. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool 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 ba jéggi dayoo. Ñu desandi ak yéen ci yeneen xibaar yoo xam ne yëngal na toile bi. Ca Yëmbal la fa xew nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Foofee ca diwaanu Comico, ab xale bu góor ak ay xale jigéen ñoo dajaloo woon daal di def la nga xam ne moo di seen ab cabine, di def li nga xamante ni moo di avortement clandestin, doon ko defal ay nit, maanaam nit ki nga xamante ni dafa nekk en état te ëmb boobu neexu ko, mu daal di dem ca ñoom, ñu daal di koy yàq. Loolee nga xamante ni dañu koy tere fii ci réewum Sénégal, ñoom ñoo ko daal di def, def seen ab clinique, nit ñi di leen fa fekk ñu di ko def. Mu nekk li nga xam ne avortement clandestin la ñu koy tere ci réewum Sénégal, ñu yor seen ab cabine di ko def, ba tax na ña nga xamante ni ñoo doon def boobu lépp enquête daan nañ leen di teg loxo niki tey foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Comico. Ka dese xalima gaaj bi jàpp ba ni ñuy wax ak yéen moo nekk ki nga xamante ni moo di Tické Lawbe. Tické Lawbe mu ngay yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci li nga xamante ni moo di génnuk àdduna kookee nga xamante ni moo di xalima gaaj, nekk alima koo xamante ni kenn dootu ko naatamle ci réewum Sénégal. Mu nekk ab artiste bien aimé. Bi mu génnee àdduna yàggul dara, ba léegi nit ñaa ngi koy jooy, noppeeguñu. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Tické Lawbe mu ngi ñëwaat ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di xalima gaaj, teraanga ja nga xam ne ñoom ñaar daan nañ ko séq, waaye itam na ko xalima jàppee ba tax na demam gi daal di koy jàpp lool, affecté ko. Mu nekkoon xaritam, waaye itam mu nekkoon sëram boo xamante ni da ko doon bàyyi xel lool. Ñoom ñaar bete bete moo leen boole, waaye itam seen diggante dafa dem ba nekk diggante boo xamante ni dafa neex lool, ñu jàppante comme mag ak rakk, waaye itam mu koy jàppale ci côté bu ne, ba tax na demam bi mu dem moom daf ko naqari lool, waaye itam da ko jàpp lool, ndax itam ku ko xam-xam ko ak xalima gaaj, ku leen seetaan ci seeni vidéo wala bu fàttali ko ñoom ñaar fi ñu jaar rek, xolam dafay daal di tooy. Moom daa yëkkati na ay kàddu yu témoignage yu daw yaram, daal di koy jëmale ki nga xamante ne moo di xalima gaaj, nekk artiste bien aimé fii ci réewum Sénégal, daal di génn àdduna bu yàggul dara. Ka nekk ca centre ba nga xamante ni fa la ñuy fajee ñi nga xamante ni seen xel dafa tàqalikoo ak ñoom, moo lànk kan daal la ni dootul lekk, muy kookee nga xamante ni moo di Azoura Fall. Azoura Fall lànk na ni dootul lekk, dootul naan, ndax fañ ko def nekkul place am, ndax itam moom Azoura Fall mu ngi ak xelam. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy topp naan ko sa xel dafa dem wala wérul, moom Azoura Fall loolee nga xamante ni moom lañ koy toppee nekku ci moom, ba tax na tey ji buñ ko jëlee internet ko dugal ko ci ab centre, dina nekk li nga xamante ni jàpp na ko trop. Ba tax na Azoura Fall daal di dakkal lépp loo xam ne lekk ak naan la, lànk ni dootul lekk. Moom moomee nga xam te ni mu nga bokk ca parti boobee nga xamante ni moo di Pastef. Moom moomee nga xamante ni nag fan yee ñu génn moo fi defoon jéye ji nga xamante ni moo am foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Médina, ba muy dawal oto ba fekk ñi nga xamante ni dañ doon julli, mu fekk xale yi nga xam ne dañoo nekkoon ci territoire bi, mu daal di foncé, daal di tëb barrière bi dem. Ba mu dem nag tax na mu daal di fay fil ab xale, ba xale ba amoon ab gaañu gaañu ci tànkam. Moom moomee nga xam ne nag moo di Azoura Fall, fa lañ ko daal di jëlee yóbbu ko ngir daal di koy faj, ndax itam dañoo jàpp ne àndul woon ak li nga xamante ni moo di sagoom, ba ñu daal di koy yóbbu ngir faj ko. Waaye itam guddi yi ñu toll lànk na ni dootul lekk, dootul naan, gannaaw la nga xamante ni moo di teg gañ ko teg foofee nga xamante ni moo di centre ba nekk ca diwaanu Mbaaw, neexu ko benn yoon. Moom moomee nga xamante ni moo di Azoura Fall, mënees nañoo jàpp ni daal mu nga dënmal la nga xamante ni moo di grève de la faim, te itam fas yéene wu koo dakkal tànk génne wuñ ko foofu. Métit gi nit ñi am Tey ci ka nga xamante ni moo di Daouda Wali mi nga xam ne actuellement mu nga del ngir daal di tëdd 2 mois de prison, gannaaw photo ba nga xamante ni publier woon na ko, photo ba nga xam ne caricature la mu daal koy def ka nga xamante ni moo di son excellence président de la République Diomaye Diakhar Faye. Ba tax na ñu daal di koy jël, moom moomee nga xam ne moom moo di Daouda Wali, daal di koy de mettre en garde à vue. Mu nga nekk nag ab taskatu xibaar foofee nga xamante ni moo di ca Feeling Dakar. Ba mu fa demee ca lañ ko daal di jugé ndikki tey, ba jàkkaarloog procureur ba nag, mu daal di koy du 2 mois de prison, tegal ko ci 100 000 francs d'amende. Moom moomee nga xamante ni moo di Daouda Wali, nekk ab taskatu xibaar, nekk foofee nga xamante ni moo di ca Feeling Dakar. La waral lool nag mooy photo Diomaye Faye ba nga xamante ni moom jël na ko daal di koy publier, moo kon moo naqari ñu daal di koy toppee li nga xamante ni moo di offense au chef de l'État. Ba tax na guddi yi ñu toll mu nga ca kaso ba. Naqari na nag journaliste yu bari, waaye tam confrère consoeur am yu baree bari demoon nañ ngir daal di koy soutenir ni ki tey foofee nga xamante ni moo di ca tribunal bu Dakar. Ba verdict ba daal di daanoo nag, bari na ñoo xam ne naqar ak tiis dañu ñibbee seen biiri kër, waaye tam mu daal di tëdd la nga xamante ni moo di 2 mois de prison, dina nekk li nga xam ne naqari na leen torop. Ñu ñëw ak yéen ci diwaanu foofee nga xamante ni moo di Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh ab too moo fa bënn, ndox ma di wal jëm kaw, waaye tam dugg ci kër yi ak ci gox goxaani. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool ni ki démb foofee nga xam ne naan moo ca Tivaouane Peulh. Boo fa taxawee sa tànk daal di dem, ndax ndox mu bari ma nga xamante ne ab too moo fa daal di bënn daal ba too ba tojee ca la loolu di walwali wutal ci koñ koog ak gox goxaat yooyee nga xamante ni ñoo nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Tivaouane Peulh. Ndox mu baree bari lañ fa nemmeeku, mel ni ab taw moo fa daal di jaar. Ginnaaw loolee nga xamante ni nag moo di tuyau ba toj daal di dugg ca koñ ba, waaye tam tuyau ba ba mu tojee, ñi nga xamante ni ñooy def boobu le liggéey daw si gaaw ngir daal di fattu loolee nga xam ne moo di toj toj ba, yeex nañ lool ndax ndox ma daal bari na ba daal di jéggi dayoo. Ñëw également ci supporters yi nga xamante ni jàpp nañ leen foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Maroc, ka yëkkati li nga xam ne moo di ab soutien jëmale ko ci famille yooyee nga xamante ni ñoom lañ jàpp seeni doom foofee ca diwaanu Maroc, ngir bañ demee ngir daal di soutenir ñi nga xamante ni ñoo di Lion de la Teranga, ngir ñu daal di indi loolee nga xamante ni moo di coupe bi fii ci diwaanu Sénégal. Ka ko def nag mooy kookee nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly. Kalidou ma nga xamante ni jug na ngir daal di dem daal di masawu ña nga xamante ni ñoo di famille yi nga xamante ni ñoom ñoo jur doom yooyu dem foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Maroc, ngir daal di leen di soutenir. Far Yàlla woo coow daal di fay am ngir ñu daal di leen di jàpp, ñenn ñu tëj leen 6 mois, ñenn ñi 2 mois, ñenn ñi 1 an. Tax na moom moomee nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly, nekk ab joueur international fii ci réewum Sénégal nag, ràññeeku lool, yëkkati ab soutien di ko apporter ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo di supporter Lions de la Teranga yi nga xam ne la leen fa yóbbu woon mooy supporter, waaye tam la leen fa yóbbu woon mooy jàppale seen doomi réew ngir ñu daal di indi la nga xamante ni moo di coupe bi fii ci diwaanu Sénégal. Ñu ñëw ca ka nga xamante ni moo di Babacar Bongo ma nga xam ne def naa post bu viral, post boo xam ne ñu ko reprendre daal di nañ koy baree bari, waaye ku ko gis guddi yi ñu toll daal di koy yërëm. Moom moomee nga xam ne moo di Babacar Bongo, gannaaw ba ñu ko doon tudd ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne ka nekk ca diwaanu Europe moo toogoon di live daal di koy jël, moom moomee nga xamante ni moom moo di Babacar Bongo daal di ko cay boole. Nee na moom moomee nga xamante ni nag moom moo di influenceur boobu, la tax mu boole ko ci, dafa yor ab liste boo xamante ni liste la boo xam ne groupe bi képp ko ca bokk ab góor jigéen nga, ba tax na mu daal cay boole woon kookee nga xamante ni moo di Babacar Gongo. Babacar Gongo génn na nag, nee na kookee nga xamante ni moo ko joxoon boobu le tuuma daan na koy niyee, maanaam weddi na ko ba mu set wicc moom Babacar Gongo. Gannaaw loolee nga xamante ni moo di poste ba mu def di xam le ni ka nga xam ne moo di bàjjanam moo yeble woon ngir ñu daal di koy yàq, moom moomee nga xamante ni moo di Babacar Gongo daal di koy yàq ba noppi tam yàqale ka nga xam ne moo di Karbala. Moom Babacar daal, gannaaw poste boobu mënees nañoo jàpp ne dafa setal boppam ci lépp loo xamante ni borom ñaari tur yi la. Waaye itam ku gis visage am bi ni ki démb ca live ba nga xam ne moom la doon séq ak Californie, di nga xam ne Babacar Gongo am na lu ko naqari lool mbaa mu feebar, ndax itam kanam gu changé la ñëpp nemmeeku ci moom, waaye la nit ñi nemmeeku ci moom mooy jeex ga nga xamante ni def na ko. Moom Babacar Gongo moom daal ma ngay setal gannaaw loolee nga xamante ni moo di poste ba nga xam ne def na ko, waaye di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal képp koo xam ne mës nga ko bëgg. Moom daal mu ngay xamle fan sa am di jàmm ak képp koo xam ne bëgg nga ko. Moom Babacar Gongo mu ngi lay wax jërëjëf gannaaw coow li nga xamante ni jaar na fi ba léegi police wala gendarme kenn interpellé wu ko, waaye kenn woowu ko, wuyu jiwul kenn. Moom Babacar Gongo moomee nga xamante ni ji ñoon nañ ko borom ñaari tur yi, ñu ndar keppee ko ak loolee nga xamante ni moo di kookee ngay wëy ca la nga xamante ni moo di ay jegeñaaleem, ay fameem, ñi nga xamante ni nag ay ex femam lañ, rawatina ki nga xamante ni moo di Kya. Gannaaw information ba tukkee foofee nga xamante ni moo di ca Seneweb, ñu ngay xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di Kia Aidara dem na wuy ji ñaari yoon ca brigade de recherche ngir la nga xamante ni moo di wéyal enquête ba, di ko laajte ndax itam kookee nga xamante ni moom la doon sëyal ay fréquentation am ci wàllum góor, waaye itam ci la nga xamante ni moom lañ koy toppee actuellement, lan la ca xam ak itam ban leeral la ca mën a indi. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Kia Aidara mu ngay xam le ni xamul ca loolu dara. Pape Cheikh ba mu ko takkee da ko présenté la nga xamante ni moo di famem, présenté ko ay mbokkam, loolu rek la ñu daal di séq, waaye la nga xamante ni moom lañ koy toppee guddi yi ñu toll xamu ca dara, waaye itam xamul woon benn yoon que di kookee nga xam ne moo di borom këram dafa nekk borom ñaari tur yi. Ba tax na moom moomee nga xamante ni nag moo di Kia, gannaaw édition yi nga xamante ni amal na ko foofu.
Foofee nga xamante ni moo di ca brigade bu recherche ba, ngir ñu daal di xam la nga xamante ni moom moo di jege ñaale Pape Cheikh yi nga xam ne dañ daan ñëw ca moom di ko fréquenté. Est-ce que moom xam na ca dara, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di ay góor, ba xam présenté woon na leen, waaye itam ba xam xamoon na dara ci la nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi nga xamante ni moom la ex jëkkëram joojee nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo doon yëngoo. Moom Kya daal mu ngay xam le ni moom Pape Cheikh ba mu ko takkee daal présenté na ko fa même, waaye itam présenté na ko ay xaritam. Lu mooy loolu xamul woon benn yoon ca la nga xamante ne moo jëm ca borom ñaari tur yooyu. Gannaaw information ba nag mu nga tukkee foofee nga xamante ni moo di ca Seneweb, ñu xam le ni daal moom dem na ñaari yoon ca brigade ba nga xamante ni moo yor wàllu woowee nga xamante ni moo di enquête Pape Cheikh Diallo ak mbiri góor jigéen yi nga xamante ni ñoom la ko doon siqal. Moom Kya, gannaaw ba loolu jeexee nag, defal nañ ko la nga xamante ni moo di ab test, maanaam proposé woon nañ ko ngir mu daal di defi la nga xamante ni moo di test gannaaw jàngoro ji nga xamante ni moom Pape Cheikh Diallo amee na ko ak ña nga xamante ni ñu ngi leen di toppee wàllum góor jigéen ñi. Waaye itam moom moomee nga xamante ni moo di Pape Cheikh di wéy ak jàngoro jooju ci ay at yële ñu weesu, ba tax na moom ñu daal di koy proposé ngir mu daal di jug dem defi loolee nga xamante ni moo di test boobee nga xamante ni moo di VIH sida. Moom ba mu ko defee nag, test ba dafa daal di négatif, amul jàngoro joojee nga xamante ni moo di jàngoro sida googee nga xamante ni ñu ngi koy topp actuellement ci réewum Sénégal. Ñooñee nga xamante ni ñoo di ay góor jigéen daal, ñu jàpp leen ci dossier boobu. Képp koo xamante ni defal nañ la bile test, ñu ngi xam leen ni da nga am jàngoro joojee nga xamante ni moom moo di VIH sida. Ba tax na moom moomee nga xamante ni nag moo di Kya, nekk l'ex femme de Pape Cheikh Diallo, waxtaan wa nga xam ne séq na ko ak ñi nga xamante ni ñoo di gendarmerie de recherche bi yor boobu le dossier, mu ngay xam le daal moom daal xamul, waaye itam jéggewul li nga xamante ni moo di wàllum góor jigéen ñi. Ba tax na ba mu defee boobu le test mu daal di cey mucc. Sénégalais yu baree bari li kon na ci li nga xamante ni dafa yëngaloon seeni pensée, kenn ku nekk di xalaat ko kee nga xamante ni moo di Kia Aidara, nekk l'ex femme de Pape Cheikh Diallo. Ku nekk di xalaat la nga xamante ni moo ca tukkee ca la nga xamante ni moom moo di sëy ba fa amoon, ndax itam ñu ngi koy toppee la nga xamante ni moo di wàllum góor jigéen, ba noppi itam ak jàngoro daal di am ci ka nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo, te Pape dafa sëyoon ak ki nga xamante ni moom moo di Kia Aidara ba ñu am la nga xam ne moom moo di ay tout tànk. Ba tax na sénégalais yu baree bari tey buñ jotee bile information dinañ soulager, waaye itam seen xel dina gën a dal, ndax itam dañu ko doon xalaat fu ñu toll ak itam état ba nga xamante ni ca la nekk. Niki noonu nag kon jot naa dem wuyu ji ñaari yoon ca la nga xamante ni moo di brigade de recherche ngir coowal li nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi, waaye itam ngir mu daal di wax ba xam dafa mës a xam dara ci jëkkëram joojee nga xam ne da doon sëy ak moom, ba xam ci coowal góor jigéen lii ñu koy toppee xamoon na ni jëkkëram jooju borom ñaari tur yi, waaye est-ce que xamu na ñi nga xamante ne ay jege ñaale jëkkëram lañ nekk ay borom ñaari tur daan ko fréquenté, est-ce que moom xam na ci ñenn? Looloo waraloon nag boobu la interrogation daal di am ci diggante Kya ak ñi nga xamante ne ñoo di gendarmerie de recherche bu yor boobu le dossier. Gannaaw ba information ba nag daal di tukkee foofee nga xamante ni moo di ca Seneweb, ñu baree bari daal di reprendre yooyu la article nag di xam le ni la nga xamante ni moo tukkee ca boobu la enquête bi nga xam ne mooy dossier Pape Cheikh Diallo ak la ko wër. Waaye tam moom Kya ñu daal di koy woon en tant que l'ex femme de Pape Cheikh Diallo ba defal ko la nga xamante ni moo di ab test. Ba ñu ko defalee nag, test ba daal di def li nga xamante ni moo di négatif. Xelu sénégalais yu bare bari daal di devant sapeur di yëg si ngir daal di fay loolu jëloon na temps lool, ba yenn ci ay oto sax jot nañoo lakk ba ñuul kukku xam. Waaye itam la naqari borom oto yooyu nga xamante ni nag ñoo fa gaare woon seeni loto mooy que ni sapeur benn ba fa nekkoon mënul woon dara ci lakk googee nga xamante ni moom la doon fay avant beneen ba di yëg si. Fekk na jéega daal di am, ay oto yu bare bari daal di lakk. Ñu woyaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi. Ma gën ab taximan daal lañ fa daal di jàppee mu yor drogue bu baree bari doon ko jàllale. Taximan ba nag jàpp nañ ko moom ak ña nga xamante ne ay suspect lañ, ñu daal di jàpp ni ca mbir moomu la ñu daal di bokk daal. Police daal dina leen di teg loxo foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu jàmm gën. Taximan ba nag daal di def lu doy waar, yëkkati loolee nga xamante ni nag moo di drogue daal di koy def ca loto ba nag doon ko jàllale. Ca la ko police daal di interpellé ba daal di koy teg loxo guddi yi ñu toll, moom ak ña nga xamante ni ay suspect lañ, ñu jàpp ni ñoo bokk boobu le mbir. Wal Pape Cheikh Diallo la nga xamante ni mu ngay wéy ci toile bi, ku nekk di ca wéy di yëy yàbbi nag itam gannaaw kookee nga xamante ni moo di jabaram joojee nga xam ne moo di Kya, nekk l'ex femme de Pape Cheikh Diallo nag daal di demoon wuy ji foofee nga xamante ni moo di ca brigade de recherche. Gannaaw loolee nga xamante ni moo di jàpp nañ ni woo nañ ko lu toll ci ñaari yoon yoo xamante ne à travers Seneweb, di xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di Kya wuy ji na ngir daal di leeral loolee nga xamante ni moo di sëy ba mu siqoon nag Pape Cheikh Diallo, waaye tam ba xam amul ay góor jigéen yoo xam ne dañu ko daan fréquenté moom Pape Cheikh. Moom Kya daal di cay xam dara wala mu xam ñoo xamante ni daal daan nañ ko fréquenté ci lu ni mel. Tax na loolee nga xamante ni nag moo di Kya, gannaaw ba mu demee wuy ji nag, xamal leen ne moom sëy ba mu sekkoon ak Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh ay fameem la ko présenté, ñu sëy ci jàmm ba Yàlla daal di leen di taqale. Looloo nekk li nga xamante ni moo di yooyu la réponse yi daal di tukkee ca brigade de recherche ak ki nga xamante ni moo di Kya. Waaye itam moom moomee nga xamante ni nag moo di Kya daal nañ koy jël ngir yóbbu ko mu defi loolee nga xamante ni nag moo di test. Test ba mu ko defee dafa daal di négatif, di wane ni moom Kya amul jàngoro joojee nga xamante ni moo di VIH sida. Gannaaw ba ñu koy toppee kookee nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo, Ba nekk ca kaso ba ñu toppee ko loolee nga xamante ni moo di borlum borom ñaari turi, waaye tam defaloon ko la nga xamante ni moo di ab test di xam le ni moom Pape Cheikh dafa am jàngoro joojee nga xamante ni moo di VIH sida. Ba tax na moom guddi yi ñu toll, képp koo xam ne mës na jëflante ak yow sax, ñu ngi lay wax nga daal di def lu ni mel, nekk ab test ngir daal di xool sa wér gi yaram fan la daal di toll. La xew foofee ca Tiwaawoon Pël nekk na mbir mi nga xamante ni ku ko jot jottali nga ko sa morom ngir tiitaange ga nga xamante ni moom nga ca jëlee. Mu nekk loolee nga xamante ni moo di ab xale bu jigéen boo xam ne ab guinéen la, daal di amoon jëkkër ba noppi itam ab ak ama, waaye itam jëkkër dañu ko moyoon, dafay wax ni bëggu ko benn yoon. Mu daan seeti la nga xamante ni moo di ab faram ba jëlee ca ëmb. Ba mu ëmbee nag, dafa daal di am loolee nga xamante ni moo di doom ba noppi itam daal di koy rey. Moom moomee nga xamante ni moo di xale bu jigéen boobee nga xam ne daal moo def boobu leen ñaawteef, mu nga nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Tiwaawoon Pël. Doy na waar loolu te itam mu jaaxal ñu baree bari, ndax ab guinéen la ñëw fii ci réewum Sénégal gannaaw ba ñu ko mayee la nga xam ne moo di borom kër, waaye itam nanguwul benn yoon loolee nga xamante ni moo di boobu le sëy. Ba tax na mu doon wéy di gis ab faram ba far ba daal di koy ëmbal. Ba mu ko ëmbalee nag, doom ja daal di juddu, mu daal jël doom ja daal di rey. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool lool. Gendarmerie nag daal dina koy teg loxo ngir wéyal ab enquête am. La waral moom xale bu jigéen bi mu def ñaawteef bu ni mel, mu ngi ko defee ca diwaanu Tivaouane Peulh. Coowal Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moo di Awis Kiki nag, coow laa ngay wéy di law ci seen ab diggante, kenn ku nekk ci ñoom ñaar di yëkkati ay vidéo di ko jagleel sa morom. Ndax itam Mame Ndiaye Savon xam leen ne dina dem foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Dubaï ngir daal di porter plainte ki nga xam ne moo di Awis Kiki ngir vidéo yaayam ya nga xam ne da koo publier woon, waaye itam di ko xamal ni ko lépp loo xamante ne vidéo yaayam la, bu ko amee na ko daal di teg ci table ji. Waaye moom moomee nga xam ne nag moo di Awis Kiki daal di def ab réponse, daal di koy envoyé waat beneen ab vidéo, daal di koy posté di xam le ni moom moomee nga xamante ne moo di Awis Kiki, bu fekkee ni Mame Ndiaye Savon dafa bëgg a fëlaat, du jaar ci moom, du jël ay vidéo yaayam di ko jàllale ba muy victimiser wala ilaa mu jël lu ni mel di ko tasaarewaat, du ca def benn. Moom moomee nga xamante ne daal mooy Awis Kiki mu ngi xam le ni maam bu ko mënee porter plainte, na ko fekk foofee ca diwaanu Dubaay, daal di koy tëj, ndax mu nga Dubaay. Ndax coow li nga xamante ni daal jaar na fi daal di lëmbee réew mi, lëmbee na réew mi lool ba sénégalais yu baree bari daal cee am lu leen naqari lool. Waaye coow laa ngay wéy ci réseau yi, ku nekk di ca yëy yàbbi. Desandi ba léegi ci li gën a fecc ci internet bi, ndax Babacar Gongo ma nga xamante ni gannaaw post ba nga xam ne def na ko, ñu baree bari ci réewum Sénégal jàpp ni mënees na caa jëlee li nga xam ne moo di ak xaru. Ba tax na moom moomee nga xamante ni nag mooy waajal guddi nawle yi daal di def vidéo xamal ko ni ko: Babacar Gongo, bul mës a def loolee nga xamante ni moo di xaru. Boo ko defee ba yàq loolee nga xamante ni moo di guddi nawle yi, dig ñu tooñ torop, ndax itam dañ cee def suñu énergie ba noppi itam daal cee def seenub xaalis. Ana lan moo war a naqari Babacar ba mu bëgg a xaru? Loolu bokk na ci question yi sénégalais yu baree bari di ko posé, waaye itam ñu baree bari di def vidéo di ko xamal ni ko sa maam yow la am, yow yaay wéeru waayam, donc lu ni mel waroo koo xalaat ba daal di koy def. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Guddi yi ñu toll, sénégalais yu baree bari seen xel da cee daal di ñaaw bu baax a baax ngir ki nga xamante ni moo di Babacar Gongo à tout moment mënees naa xaru, ndax itam gannaaw ba ñu ko gisee jeexaay baak la sa topp, sénégalais yëpp daal di am ci moom la nga xam ne moo di ak ñeewantal gannaaw ba ñu ko tuddee ci coowal góor jigéen li nga xamante ni rëmbi na réewum Sénégal tamit ni takkewu ci te itam laalewu ci. Ba tax na ña ko ca tudd dañ ko caa tudd rek ngir bëgg koo yàq. Moom Babacar Gongo daal, sénégalais yëpp a nga koy ñaan, ginnaaw bu fekkee ni xelam wala xalaatam dafa nekk ca la nga xamante ni moo di xaru, naka daal di retiré ba mu set wecc te wéyal li nga xamante ni moo di ay activité am, te xam dafa bëri ay nit ñu ko bëgg, waaye itam dafa bëri lool ay nit ñu koy yaakaar ba noppi itam di daw ci ginnaawam, rawatina ki nga xamante ni moo di maamam. Yaakaarul ku dul moom, xamul ku dul moom, moo ko yar. Ñoom ñaar ñu daal di nekk koo xamante ni kenn mënu ca dem bàyyi moromam. Donc Babacar Gongo, sénégalais yëpp a ngi ñaan nga daal di dellu si waat sa xel, delluwaat ci say activité, ndax li gën a neex mooy say fan ak say am di jàmm dañu la bëgg lool. Cheikh Bara Ndiaye garabu garabu ba nga xamante ni def naa vidéo di xam le ni kookee nga xamante ni nag moo di Cheikh Bara dañu ko doon def li nga xam ne moo di tentative, maanaam dañu ko bëggoon a assassiné, ndax itam dafa yeewu ci 5 heures du matin di wutali fa nga xamante ni moo di ca jàkka jami jullee, ndax itam jàkka ji ak këram ñoo daal di takkaloo. Moom Cheikh Bara ñu daal di koy signalé, xamaloon ko ni ko niki barki démb ba léegi am na benn 4 4 4 2 4 4 yu ñuul di taxaw ci bopp koñ bi. Moom Cheikh Bara mel ni moom la ñuy xaar ngir mu daal di génn, ñu daal di koy faat. Moom Cheikh Bara nag def na ab alerte, daal di def ab vidéo di xam le ni ña nga xamante ni nag ñoo yable ñooñee nga xamante ni ñoo doon ñëw ca buntu këram ngir daal di koy faat, jotut a génn nag, ndax itam dafa daan génn sax fajar di dem ci jàkka ji, te bu génnee jàkka ji ak buntu këram benn la, day wiiri rek daal di dugg, jotu koo def nag. Moo tax mu mel ni moom dafa raw. Ca lañ ko xamalee daal ni ko ñaari 4x4 ñu ngi ñëw ci sa koñ di fa gaare ba noppi itam taxaw di ko xaar diggante 5 heures du matin ba ñu julli ba noppi mu soog a dem. Loolu nag nekk li nga xamante ni moom moomee nga xamante ni moo di Cheikh Bara Ndiaye xelam da cee ñaaw trop, muy xalaat ni dañu yable ngir ñu daal di koy fat ci kaddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkate di ko jëmale ci coalition boobee nga xamante ni moo di Diomaye président. Ak lu ci mënti am, moom Cheikh Bara.
Saa su nekk fii ci Setsima TV, mu nekk nag li nga xamante ne bii dina leen neex loolu, ndax actualité la buñ leen jox saa su nekk. Mbokk internet yi, dañuy daal di ñëw ak ki nga xamante ni moom moo di Awoush Kitty ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon. Gannaaw nag seen coow loolee nga xamante ni bii boobee ba tey ma ngay lëmbe ci internet ba, la ko waral nag mooy coow li nga xamante ni ba mu fi tàmbali ak léegi. Coow bi nag la ko indiwaat mooy ki nga xamante ni moom moo di Awoush Kitty nag wax nañ ne dafa yor ay photo ki nga xamante ni moom moo di yaayu Mame Ndiaye Savon. Man ndax sax nag ab yoon jëmoon ci li nga xamante ne moom moo di police amoon ci nag yoon, ndax ki nga xamante sax moo di Mama Vulgaire bañ waxee sax nag dafa jël daal di jël photo yooyu nag daal di koy jox ki nga xamante ne bi moom moo di Awoush Kitty. Naka noonee nag la yaay Mame Ndiaye Savon daal déposé ab plainte jébbal ko ki nga xamante ni bi moom moo di Mama Vulgaire. Mbokk yi, mu nekk nag coow li nga xamante ni bii daanaka sax nag arrêté woon na, waaye nag ñu gis ne dafa jëlaat beneen rebondissement fii ci Sénégal. Li ko waral nag, ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon moo defaat ab vidéo nag di def sortie di xamal Awoush Kitty nag moom ne ko moom daal kenn du laal yaayam, ba Awoush Kitty sax nag defaat moom tamit ab vidéo di yàq Mame Ndiaye Savon lu mel ni xeme. Naka noonee ci la Mame Ndiaye Savon nag xamalee ne ki nga xamante ne moom moo di Awoush Kitty daal moom su bëggee ñu tase fële nga xamante ne moom moo di ca Dubaï, ba commande sax nag li nga xamante ne bii moom moo di ab biyam pour dem fële ca Dubaï. Waaye ñu gis ne tey nag Mame Ndiaye Savon ab live la xëyee nag ak tamit maye li nga xamante ni moom moo di produit yi nga xamante ni bii moom lay jaay fi nga xamante ni bii moom moo di ci place am, ba waa Pikine yëpp nag daw wuti ci li nga xamante ni moom moo di produit. Waaye daal ñoom ñaar seen diggante daal mu mel ni nekk na diggante bi nga xamante ne bii rataxul dara ci jamono yi ñu toll nii. Ba kentoon ni mu nekk nag li nga xamante ni bii lu doy waar la, fan la war nañ ci mujjee ak i gëtam diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne moom moo di Awoush Kitty. Lu ci mënti am daal teel leen ci indil ay leeral ba mu mat sëkk. Mbokki internet yi, comme niñ koy faral di waxee, seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Mbokk yi, ki nga xamante ni bii moom moo di doomu Nabou Leye boobee nag ñu gis ko mu daal di figuré wu ci ay photo yi nga xamante ni bii tey ay photo mariage la, mu daal ci sol nag robe mariage nag daal di def li nga xamante ne moom moo di sañse mariage. Ñu ci bëri sax nag dañu wax ne ki nga xamante ne moom moo di doomu Nabou Leye bi sax nag moom dañu ko daal di maye, takk ko nag. Waaye nag ñu si bëri tamit di wax ne loolee nag ab shooting la bi nga xamante ne daf ko doon préparé ak li nga xamante ni bii moom moo di korité gu ñu jëm. Moom daal ma ngay wax ne moom daal ak nu mënti demee daal takk nañ ko, am na jëkkër, takk nañ ko am déet, xamaguñ ci dara. Waaye lu ci am tamit dinañ leen ci indil ay leeral ba mu mat sëkk fii ci Setsima TV. Ba kenn doon di Coupe d'Afrique bi nag moo woy di lëmbee fi nga xamante ne moom moo di àdduna, ndax nangu bi nga xamante ne nangu nañ ko ci fi nga xamante ne moom moo di réewum Sénégal, jébbal ko ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo di waa Maroc. Naka noonee nag mu jël nag polémique bu rëy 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 fii ci Sénégal, ba sax nag ñi nga xamante ne moom moo di waa CAF nag sax nag di ñu xamal ne ñoom daal coupe boobee daal jël nañ seen décision ba pare ngir rek nag daal di koy jël, daal di koy jébbal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Marocain. Waa sénégalaise, waa ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ŋànk liiwu football bi fii ci Sénégal, ñoom tamit nag ña ngay mer ba futtu, ndax nee nañ loolee du benn yoon. Ñenn nag ci joueur sénégalais yi ñu gis dañuy def ay post de di xamal ne daal ñoom xamuñu lan mooy dem de, waaye seen médaille yi nga
Foofee nga xamante ni moo di ci université bu Cheikh Anta Diop, yàgg fa lool ngir suivre la nga xamante ni moom moo di ay étudiants. La ko waral nag ñu tegleel ko ay viol, mooy génn gañ ko génne ci ay chambre, mu fanaan ci biti, yendu ci biti. Ay xale yu góor ya nga xamante ni ñu nga ca boobu la université ñoo ko daal di sàkku ci lu toll ak ñetti yoon. Ba tax na moom xale bu jigéen boobee nga xamante ni moo def boobu la vidéo, vidéo ba nag daal di viral, Sénégal yu baree bari di ko naqarlu, rawatina ñenn jigéen ñi, ndax itam dañuy xam leen ni li nga xamante ni moo ko dal nekk mbir mi nga xam ne métti na loolu. Jigéen la ci biir jigéen ñi nga xamante ni dañuy dund cas de viol, te itam musuñu ko wax, waaye itam musuñu caa yëy yàbbi. Moom itamit loolee nga xamante ni nag dund na ko ca biir boobu la université, moom la daal di nettali ci ab vidéo nag, vidéo ba viral lool, Sénégalais yu baree bari jëlee ca lu leen naqari trop. Waaye itam mu mel ni la nga xamante ni mooy droit de la femme dañu koy fàtte fii ci réewum Sénégal, te itam ña nga xamante ni ñoo war a protéger jigéen ñooñu nekk seeni góor duñ leen protéger. Ba tax na lor xale bu jigéen bu ndaw bu toll ci digg nëndam, toll ci jàng ak dem ak dikk, nga daal di koy violer, mu ne mbir bu doy waar, metti lool. Teg si itam ña ko naqarlu daal di bari lool. Mu nekk ab jeune fille boo xamante ne mu ngi ci université ba dund loolu, moom ma ko dund moo ko nettali ci vidéo. Vidéo ba nag daal di viral, ña ca jot bari lool. Waaye itam ñuy ñaan ña nga xamante ni ñoo yor wàllu woowu ak itam su mbokk jigéen ña nga xamante ne mënees nañoo dem ngir assister ko, dimbali ko, ndax moom xale bu jigéen boobee nga xamante ni la mu dund dafa metti lool. Ba tax na loolee nga xamante ne nag mu ngi ko doon génn.
Ne ku ko gis ci boobule vidéo di nga xam ne la mu dund metti na lool, waaye itam di nga xam ne naqar la am ci biir xolam ba mu koy nettali. Soxla na assistance, waaye soxla na ñu ko jàppale ngir loolee nga xamante ni dund na ko mu mënees kaa surmonter, ndax Sénégalais yu bare bari jooy nañ ba ñu gisee bi le vidéo. Carnet Rose Ndeye Nogay Babel Sow nekk jabar ci ki nga xamante ni moo di Cheikh Niass, di doom ci Sidy Lamine Niass, yore loolee nga xamante ni moo di Walfadjri, PDG bu Walfadjri. Am na loolee nga xamante ni nag moo di tuut tànk, ñu di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal doom jooju ànd ak mucc, mu nekk doom ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Niass. Kon nag kookee nga xamante ni moo di ndam si Yàlla si Sidi Lamine am ab sët, ñu di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Gannaaw coowal Coupe d'Afrique gi nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal, gannaaw loolee nga xamante ni moo di communiqué ba CAF daal di def, xam le ni li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal dan nañuy nangu la nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique ba nga xamante ni gagné woon na ko ci digganteem ak Maroc, ba daal di cay laal trois buts yoo xamante ni waa Maroc ñoo ko daal di gagné ñi nga xamante ni ñoo di Sénégal. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Niki démb ba léegi ku nekk di ca yëy yàbbi. Ka ca def ab poste nag nekk ka nga xam ne moom moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def ab poste boo xam ne changé na la nga xamante moo di ay profil am, daal di def ab photo boo xamante ni Coupe d'Afrique baa nga ca gannaawam, luy wane ni ñu ngay xaar bés ba nga xamante ni moom la CAF yónnee ab délégation ngir jël si boobule Coupe d'Afrique ngir yóbbu ko foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Maroc. Sénégalais yu baree bari itam am ca lu leen naqari lool. Gannaaw nag kooku nga xamante ni nag moo di Franc, mu ngi xam le ni Coupe d'Afrique bi buñ koy jël si, xanaa ci loxoom la ñu koy daal di teg, waa Sénégal yëpp dénk ko ko mu téye ko. Ña koy jël si nañu ñëw jàkkaarloog Franc ni ko Coupe d'Afrique bi la ñuy jël si. Looloo nekk question bi Sénégalais yëpp di posé wu: ana ñan ñoo am fitu fa seen jàkkaarloog ko kee nga xamante ne moo di Franc di ko laaj loolee nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique bi? Fa la ñuy dese ni ba léegi, ndax limogé ba nga xamante ni limogé nañ ko kookee nga xamante ni moom moo di CA bu Grand Théâtre, di wuyoo ci turu Kilifa. Kilifa moom moomee nga xamante ni moo yoroon loolee nga xamante ni moo di Grand Théâtre daal, limogé nañ ko ndiki tey ji, remplacé ko par Landing. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Kilifa, gannaaw loolee nga xamante ni nag moo di licenciement ba mu am, maanaam dañu ko limogé daal. Looloo nekk information bi fi tukkee gannaaw ba loolee nga xamante ni moo di conseil des ministres ba daal di jeexee. Sénégalais yu baree bari reprendre yooyu la fee niki tey sànq ba loolu daal di amee gannaaw ba conseil des ministres ba daal di jeexee. Ñenn ci Sénégalais yu baree bari nag ñu ngi posé wu la question lu waral boobu limogeage ba nga xamante ni jagleel nañ ko PCA bi nga xamante ni moo nekk foofee nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre boobee nga xam ne moom la ñu duppee kookee nga xamante ni moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Moom daal mënees nañoo jàpp comme information limogé nañ ko foofee nga xamante ni moo di ca poste PCA ba mu yoroon. Moom moomee nga xamante ni moo di kilifa, ràññeeku lool ci réewum Sénégal, yor fi influence bu mag a mag, waaye itam ràññeeku lool ca domaine ba muy yëngu. Ñu tëjee ko ak Wally Ballago Seck ma nga xamante ni fas yéene def ab discours am bu ñu korité ba ca suba ga. Moom Wally Ballago Seck nekk ab artiste bien aimé fii ci réewum Sénégal, nekk ab artiste international, dina jël la nga xam ne moo di ab discours am gannaaw bu ñu defee la nga xam ne moo di julli korité ba ca suba ga. Moom Wally Ballago Seck dana fël ca discours ba nga xamante ni moom la fans yi di xaar, ami yi di ko xaar, ñi ko bëgg te itam di ko topp, sopp ko lool. Moom Wally Ballago Seck fas yéene cee def ab discours, waaye discours am yëpp mooy jaajëfal xarit am di jàmm ña nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñoo ko bëgg di ko topp. Moom Wally Ballago Seck nekk ab artiste international bien aimé fii ci réewum Sénégal. Foofu la ñuy nar keppee li gën a fës ci internet bi, di ñaan ngeen wëy di abonné tey like à travers Setsima TV, ñu leen di indil information yaata.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.